Alxames 21 ci weeru août atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fës. Procès bu Karim Wade ba tey avocat yi ñu ngay wéy di xëccoo ca la ñuy laaj. Ñoom avocat yu Karim Wade bokk na ci ñu niilal procès verbaux yi nga xamante ni nii jëm na ci l'enquête préliminaire yi nga xamante ni gendarmerie moo ko doon def. Daañu jokkoo ak Chérif Dia fële ca palais de justice. Bari na ci ay sénégalais yoo xamante ni teg nañu leen loxo wala rek ñu jàpp leen gannaaw nag ay kàddu yu tegginewul yu ñu yëkkati teg ko ci kaw njiitum réew. Loolee nag soxal article 80 ci jamonoy Abdou Diouf la ba ci Macky Sall. Article boobee nag tey bàyyiwul Samuel Sarr, ndax moom Samuel Sarr jamono yi mi ngi ci loxo yoon. La ñu ko tuumal nag mooy kàddu yoo xamante ne da koo yëkkati kon teg ko ci kaw njiitu réew mi di Macky Sall. Ci loolee nag ñenn ñu seen xam-xam màcc ci wàllu yoon, ñoom dañoo jàpp ne lu jëm nag ci article boobee Sénégal da ko fee war a jëlee, ndax ma nga fekk baax ca France, ay buur foofee ñoo ko yëkkati woon di ko teg ci kaw jaam ya foofee. Loolee nag daanaka réew yu bari bàyyi nañu ko, kon Sénégal it waroon na koo bàyyi. Ana lu jëm ci article boobee lu ca Sénégal yi xalaat? Ñenn ñi jàpp ni article boobee dañu ko war a niilal, ñeneen ñi jàpp ni dañ ko fee war a bàyyi ndax nekkuñu ci am réew moo xamante ni lu neex waaye def. Syndicat autonome bi ëmb ñi nekk ci daaray kawe di jàngalekat yi ak ndongo yi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru sargal nañu Bassirou Faye ma ñàkkoon bakkanam ñu faat ko ca campus ba. SAES nag mi ngi wéy ba tey di bañ nekk nu takk der ya foofee ca campus ba. Nouveau recteur ba di ki nga xamante ni moom mooy professeur Ibrahima Thioub, directeur bu bees ba, moom nag ma ngay woote ab dal foofee ca université. Gëstu tey ji wàllu wér-gu-yaram la, ñi ngi ko jagleel lii ñu duppee autopsie. Matukaay la boo xamante ne ñi ngi ko jël ci ab néew bu dee dañu njoxtu anam yu mu faato. Autopsie nag kan moo ko war a def? Léeg-léeg autopsie jur am coow yu rëy, léeg-léeg tamit ñu gis ni ñi koy def duñu faral di sàmm tëralin ya, ba sax yoon dafay faral di dal seen kaw. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcce gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, procès bu Karim Wade ba tey nag xëccoo gaa ngay wéy ci diggante avocat yi. Avocat yu Karim Wade nag ñoom li ñuy sàkku bokk na ci ñu niilal procès verbaux yi nga xamante ne nag jëm na ci enquête préliminaire yi nga xamante ni gendarmerie mi ngi ko doon def. Dañuy dem ba palais de justice fekki fa Chérif Dia. Chérif, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Fatou Kiné.
Chérif, fan la ñu toll ci procès boobee ak lan lañ ci mën a jàpp ci bis bi tey alxames ji?
Waaw, jamono ji sax dañoo pause, maanaam 15 heures la ñuy reprendre ginnaaw bu gaa yi demee añi ñëwaat. Ni nga ko waxee nag noonu la, avocat yi ba léegi ñu ngi ci bataille de procédure bi, maanaam li ñu sàkku rek mooy ñu niiral yenn ci ay anam ak doxalin yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci mbiru dossier bi. Bi ci njëkk nag, comme ni nga ko waxee sànq, mooy enquête préliminaire bi. Xam nga enquête préliminaire mooy étape bi njëkk ci procédure bi, ndax booba gendarmerie di section recherche gendarmerie bu Colobane ñoom ñoo ko doon amal. Ñoom nag avocat bi nga xamante ni mooy maître Ciré Clédor Ly, bokk ci avocat Karim Wade, li mu jàpp mooy yenn ci gendarme yi amul woon maqaama maanaam di amal lii di procès verbaux yi, maanaam enquête bi. Ci ñoom nag kenn rek, maanaam commandant Cheikh Sarr rek, moom mi nga xamante ni moom la yoon mayoon mu daal di amal enquête bi, moo ko waroon def. Wante dañoo nemmeeku ne am na yeneen juróomi gendarme yoo xamante ni loi bi mayu leen ñu daal di rek wéyal li nga xamante ni mooy enquête bi, maanaam di laaj Karim Wade ak ñin ko tumalandoog ci ay tontu jëm ci wàllu enrichissement illicite, maanaam li ñu jot ne alal ju lewut la. Ba tax na moom maître Ciré Clédor Ly mu daal di sàkku ci président cour bi di Henri Grégoire Diop mu daal di neenal procès verbaux yooyu. Am na leneen tamit lu mu sàkku ñu neenal ko, moom mooy réquisitoire introductif bu procureur spécial près la CREI di Aliou Ndao, ndax moom jàpp nañ daal ñaareelu mise en demeure bi bi mu koy def ci kaw Karim Wade di ko teg, am na yenn PV yoo xamante ni ñoom sóoraale wuñ ko woon ci biir, ba tax na daal mu sàkku rek ñu daal di neenal loolu. Am na leneen tamit lu ñu bëgg, maanaam ki nga xamante ni moom mooy moom lañ toftal ci procureur spécial près la CREI di Antoine Félix Diome. Xam nga ni moom ay jamono sax gars yi ŋàññoon nañ ko, ndax dañoo jàppoon ni amul daraja, maanaam grade bi nga xamante daal Union des magistrats da koy sàkku ci magistrat bu ni mel ngir mu mën a bokk ci ñi bokk ci CREI yi. Waaw, loolu nag moo tax mu ne bépp dogal boo xamante ni Henri Grégoire, ki nga xamante ni mooy Félix Diome, mës na koo jël ci biir mbiram enquête, dañ ko war a neenal, ndax jamono jam koy def boobu amutoon grade bu ko may mu daal di nekk mu toll foofu daal. Ba tax na daal xam nga ni sax ci gannaaw sa président Macky Sall jëloon na benn décret Daal di rek daal di yokk garaatu ki nga xamante ni mooy Félix Diome ngir rek mu mën a siéger fi nga xamante ni mooy cour de répression de l'enrichissement illicite. Ndeem sax chambre administrative bu cour suprême moom neenaloon na décret bu njëkk ba. Loolu tamit ñu ngi koy sàkku. Beneen càkkutéef gi mooy constitution partie civile bu état bi, maanaam état bi ñoom li ñu jàpp avocat Karim Wade yi mooy état bi warul am avocat, ndaxte rek danoo jàpp ni amul préjudice, maanaam benn jafe-jafe boo xamante ni daal affaire enrichissement illicite bi ñu toppee Karim Wade, état bi dina ko subir ci mbir yi. Ba tax na daal nee nañ amul benn loi, ay jurisprudence yi ñu fi indi yëpp, même loi sax ci haute cour de justice mayul constitution partie civile état bi. Loolu également ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy avocat Karim Wade yi sàkku nañ ko. Kon daal foofu lañ toll ci bataille de procédure bi ba léegi. Tey nag président bi dafa sàkku woon rek lépp li nga xamante ni daal ay exception la ñu soulever ko, loolu tax mbir yi yàgg. Moom maître Ciré Clédor Ly plaidoirie am sax daanaka 10 heures bi ñu ubbee procès ba léegi moom moo nekkoon di wax. Foofu lañ toll. Bu ñu ñëwee nag ci avocat yi doon continuer waat jëm 18 heures.
Chérif, kon ni nga ko waxee rek leer na. Bu ñu tënkoo ci loolu moom mën nañ jàpp ni kon ba nëga ni ñu ngi ci bataille de procédure. Waaye rek ak tontu bu gàtt ci laaj bi, est-ce que nit ñi tey ña nga foofee ca palais de justice ni ñu ko daan faral di defee?
Non, fii moom xam nga nit ñi tam xam naa dañuy bëgg a tàyyi, ndax dañoo yaakaar ne mbir mi benn fan la yem wala ñaar. Léegi sax salle bi daawul dootul fees, te bu njëkk boo xoolee premier jour yi salle bi da daa fees dell, nit ñi tàccoog nangam yooyu dakk na fi. Salle bi des na place yu bëri yoo xamante ni daal ñi fi ñëw ak néew bëriwul. Li ko waral mooy procès bi day yàgg également, xam nga rek bàyyi sa liggéey également topp procès boo xamante ni xamoo bu kañ lay jeex. Loolu daal lañ fi nemmee ko. Te président bi tam artu na ñi nga xamante ni ñoo fi daa tàccu ne képp ku fi tàccu wala ngay def fii naka sa du noonu, dañu la woo ci kanam baar bi artu la, teg la daan.
Jërëjëf Chérif Dia mi ñu doon jokkool foofee ca palais de justice. Waxoon nañ ko tamit ci ponku xibaar yi, soxor article 80 mu nekk nag délit boo xamante ni mi ngi jëm ci teg ay kàddu yu tegginewul ci kaw njiitum réew. Loolee nag bu ñu seetloo ma nga fekk baax ca France, ndax foofee buur ya fa nekkoon ñoom ñoo ko fa sosoon, yëkkati ko teg ko nag ci kaw jaam ya. Loolee boo seetloo tey réew yu bari bàyyi nañ ko, kon Sénégal tamit da ko war a bàyyi. Loolu gis-gisu kenn la ko xam-xamam màcc ci wàllu yoon, muy Madi Boiré, ñu teewlu ko ak kàddu yu mu dénk Fatimata Ba.
Homme politique yi dañu war a am, dañu war a large ci seen tolérance, parce que du lu ñu wax rek mooy offense chef d'État, et que loolu mooy permettre effectivement nit ñi mën a wax dara. Wante bu fekkee ne da nga teg loo xam ni nit ki lu mu wax rek nga dugal ko ci kaso bi, day mel ni day nit ki da nga koy dindil benn droit boo xam ni droit fondamental la, mooy liberté d'expression. Léegi nag xalaat nañ ñu peut-être que avec réforme bi nga xam ni moom moo ñëw nii, gouvernement bi dina xam ni offense à chef d'État dañ koo dépassé véritablement, nekkatuñ ci ay période ay buur ak ay damel ak ay affaires yooyu. Ci homme d'État, chef d'État la ñu nekk. Le chef d'État dañuy rappeler ne que c'est un citoyen, nit la comme ñëpp. Bu ñu nekkee ci dëkk boo xam ne dañ ko wax dëkku droit, muy démocratie, nga xam ni citoyens yi ñoo yem, nit ñi dañu war a wax la nga xam ni moom la ñuy xalaat, de kenn waru leen tere ñu wax la nga xam ni la ñuy xalaat, surtout ñi nga xam ni dañu nekk ci opposition bi. Opposition bi moom la ñuy wax respiration démocratique.
Wax sa xalaat boobee nag nañ jàpp rek ni kon doon na loo xamante ni nekkul nu mu la neexee fii ci Sénégal, ndax boo seetloo ci jamonoy Abdou Diouf ba ci Macky Sall, képp koo xamante ni da nga daan jël ay kàddu yi tegginewul tekk ci kaw njiitum réew, yoon dafay dal sa kaw. Loole nag ñu seetlu ne tey ji sax gën nañu koo dëggal, ndax kii di Samuel Sarr gannaaw kàddoom yi, waaye tamit gannaaw li nga xamante ne fësal na ko ci nataalam, loolee nag tax na ba tey ji yoon nag daal di koy teg loxo. Njàngat li dañ ciy ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Samuel Sarr di keneen ku ñu teg ay daan, ndaxte dañu jàpp ne dafa yëkkati kàddu teg ko ci deru njiitu réew mi, te loolu article 80 fii ci Sénégal daf koy tere. Ki fi nekkoon ministre de l'énergie ci groupe Abdoulaye Wade nag démb lañ ko daal di placé sous mandat de dépôt, ndaxte dañu jàpp ne dafa publier ci internet ab texte boo xam ni day wax ne Macky Sall dafa amee xaalis bu bëre, te boobu ba léegi andiwul ay firndeel ci naka la amee xaalis boobulee. Moonte du Samuel Sarr rek la ñu jot a teg loxo ci lu jëm ci article 80 boobule. Ci fàttali, maître Amadou Sall moom tamit jotoon nañ ko jëlee ca këram daal di koy yóbbu ci division des investigations criminelles, ndaxte dañu jàppoon ne dafa yëkkati woon ay kàddu yu tegganiwul daal di koy teg ci njiitu réew mi.
Ci fàttali, maître Amadou Sall li mu waxoon ni mooy Macky Sall dafa amee ay xërëb, looloo tax muy convoqué Karim Wade alxames jëmale àjjuma. Article 80 boobu nag, bu weesoo ay politiciens, ay journalistes, ñoom tamit jot nañ leen ci jàpp. Ci pàttali, ci atum 2004 boobee Abdoulaye Wade di soog a toog ci nguur gi, ki fi nekkoon directeur de publication journal bi di Le Quotidien, Madiambal Diagne, moom tamit tëjoon nañ ko ay weer yu bëri ca prison ba. Bu weesoo Madiambal Diagne, Sidy Lamine Niass, El Malick Seck, ñooñu ñëpp lee jot nañu tëdd ndaxte dañoo jàpp ne dañoo violé lii di article 80. Article 80 boobu nag yàgg na fi ci nguurub Abdou Diouf sax. Maître Abdoulaye Wade ca boobee opposition la nekkoon, moom tamit jotoon nañ ko ci tëj. Jean Paul Dias tamit bokk na ci ñi ñu tëj ngir article 80 boobu. Ñu bëri jàpp ne méngoo wut ak benn yoon ci wàllu démocratie ak liberté d'expression.
Aminata Mbaare Sow, Oumar Sarr moom dafa jàpp ni loolee xoxatal la, jàpp gi ñu jàpp Samuel Sarr fitnaal ko la. Loole nag moom àndu ci benn yoon, ndax dafa jàppi tamit ni article bi nga xamante ni moom la ñu duppee article 80 di kàddu yi teggi ne ko tegginewul ci kaw njiitum réew, daanaka existé tul si bennum réew. Ñu daal di teewlu Omar Sarr ci micro Fatimata Ba.
Bu mu liiree ci journal ni Macky Sall amoon na 7 milliards ci compte am États-Unis, moom mu bind ci benn article. Loolu moo tax xëy na ñu woo ko. Su demee ci juge bi, juge bi dañ ko laaj et xaw ma nag lu muy décider, est-ce que dañ ko yóbbu Rebeuss kaso wala dañ ko bàyyi. Du ñuy essayer toujours xoxotal alors que nun lii mënuñu tiital. Donc daan continuer def sunu politique. Si procès bi, procès Karim Wade la, yenn yi di génn si yooyu aussi, su génnee ba pare ñoom ñu yaakaar ni suñu téye kenn si nun dana tax ñu dellu gannaaw, alors que loolu tam ñu tax sax tam ñu gën a fital. Te yii ñuy wax offense chef d'État moo war a dañ si réew mu mel na Sénégal. Xam ne dañ na France, dañ na si démocratie yu bare. Mel na daal du ñu war a que président buur la, alors que président du buur, ñoo ko fal, donc mënul nekk buur suñu kaw.
Xibaar yi soxal njàng meek njàngale mi, rawatina ak njàng mu kawe mi, syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daaray kawe yi ak ndongo ya nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru sargal nañu kii di Bassirou Faye, di étudiant boobee nga xamante ne nag faat nañu ko ca campus ci ay bis yi ñu weesu, gannaaw jàmmarloogu doxoon seen diggante ak takk der ya. Waa SAES nag ñu ngi wëy di bañ nekkinu takk der ya foofee ca campus ba. Recteur bu bees bi di professeur Ibrahima Thioub moom ma ngay woote ab dal. Mbacke Amara.
Syndicat bi yore njàngale mu kawe mi amal ab dox bu mu doon fàttalikoo kii di Bassirou Faye, étudiant bi ñu faat alxames bi ñu weesu sa université Cheikh Anta Diop.
Pour fàttaliku Bassirou, ñaanal ko si juróom-ñetteeli fan bi. Xam nga ne tey jour bu metti la, wax dëgg yàlla, jour bu metti la pour wax, mais mënuñu ñàkk wax ndax SAES lii rek la mën a def.
Di feddali sama njaale ci jëm ci njabootu way wàññeeku wi, di delloo sama di feddali sama njaale ci ñi nga xam ni ñi ñooy autorité, muy jàngalekat yi nga xam ni ñoo ko yoroon di ko jàngal, di dellu di dolli sama njaale itam ci ñi nga xam ne ñii ay way jàngandoo lañu.
Ci mbirum franchise universitaire yi moom, waa SAES ñu ngi xamle ne policiers yi waratuñoo teew ci université ba.
Depuis le 21 novembre, depuis le 22 novembre ba léegi SAES musul noppi, dégg nga, pour wax ne fii policier waru fi nekk, te dañ ko continuer di wax ila yawmi diin. Policier place am du université, am nañu seen caserne, nañ fa toog.
Ki jiite université bi moom mu ngi woote ñu dal ngir jàmm mën a am.
Ñuy ñaan ñi nga xam ne ñii ñoo ŋànk nguur gi ñu jàppale ñu, dimbali ñu ba nga xam ne lii li fi amoon dootu fi amati ba mukk. Li nga xam li mooy fitna mu sori ci béréb bi nga xam ne bii bérébu jàng la, bérébu am xam-xam la.
Dox bi mu ngi tàmbalee ca faculté des sciences bi Bassirou doon jàngee, jeexee fii ci pavillon D fañ ko faatee.
Mbacke Amar, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu dem ba benn dëkk ñaari gaar ca Thiès. Foofee ñaari doomu aadama la ñu fa teg loxo. Li ko waral nag bokk na ca la ñu doon def, muy nag di fraude ci mbirum uniforme, ay tenues yoo xamante ni nii ña ko moom nag ña nga nekk ca agence d'assistance à la sécurité de proximité. Seen tenue yooyu nag lañ doon jéem a nag di tricher, maanaam di ko jéem nag di copier. Loole nag tax na ba ñu leen teg loxo. Ki ñu àndaloon nag doon def ñaawteef boobee mi ngi fii ci Ndakaaru. Gendarmerie nag mi ngi koy wër ba tey Kii nag di directeur général bu ASP moom daal dinay kalaame ca procureur bu Thiès. Procureur bu Thiès sax di dellusiwaat ci li nga xamante ni noonu la ñu tegee ñaar ñooñee. Ñu ànd ci ak Lamine Diédhiou, Benjamin Diagne.
Ab réseau de contrefaçon uniforme yi agence de sécurité de proximité la ñu tëbal fale ci capitale du rail di Thiès. Kii di maître Pape Kaligna di directeur bu ASP wax na ni lu mu yàgg seetlu la, loolu waral mu teel a jël ay matukaayam.
Enquête bi dañ ko verrouillé. Biñ koy def, dañ ko def ñu yónni ay nit Thiès, yónni leen fu nekk Sénégal, jox leen xaalis ne foo leen gis rek fu ñuy jë defaree tenue rek, demal ngeen fi jëf fa jënd. Biñ ñëwee jënd nañ fi, am nañ fi facture boo xam ne dañu jaay ay tenue. Ma demandé leen beneen facture bu ñuy wax facture proforma, defar nañu facture boo xam ne yegg na si 1 million 900. Xam nga loolu boo ko amee déjà am nga loo teg sa loxo, parce que fi ñu ko jëndee xam nga ko, ki koy jaay xam nga ko, ki nga xam ne mi ngi koy confectionné xam nga ko.
Moom maître Pape Kaligna wax na ni bu mu dajalee ay preuve am yu mat la saisir kii di procureur Thiès ngir mu jàppale ko ci opération bi.
Donc bi xamee ne presse bi wax na ko tey si suba, mais ne nag comme journaliste yi commencé na dañ koy wax, mais ne il faut jóg jot na. Boobu laa gis le procureur Ndoye bi nga xam ne moo nekk fii Thiès, mu taxaw temm boole ma ak le commandant de la gendarmerie nañu dem sur le terrain pour ñu dem seet ñi nga xam ne ñoo koy def. Moo tax ñu ñëw fii. Bi ñu fi ñëwee gis ngeen li ñu fi fekk. Fekk nañ fi tenue yi, fekk nañ fi appareil bi nga xam ne moom moo koy defar, et puis fekk nañ fi bon boo xam ne commande boo xam ne yegg na si 1 million 900.
Kii di directeur agence de sécurité de proximité ba mu fa jógee la wax ni dina def kéemtalaay kàttanam ngir aar askan gi.
Lamine Diédhiou, jërëjëf. Nawet beek anam yi muy tawee, léeg-léeg mu am barab yoo xamante ne dina fa taw, yeneen barab yi du fa taw. Loole nag ñi seen xam-xam màcc daanaka ca wàllu woowee di ca wax, ñenn jàpp ni mbirum yàlla la, am ñoo xamante ni nag ñi ngi wékku ci wàllu science nag ngir mën a wax ci taw bi. Ñu ànd ci ak Ndeye Mbossé Sy. Kon mu mel ni élément boobee noppeegul. Kon mu mel ni noppi na. Nu ma ko waxee rek, anamu taw bi ak nu mu koy defee, am barab yoo xamante ne day taw léeg-léeg, yenn barab yi du taw. Ñi seen xam-xam màcc ci loolee di ci Lekk ñu ne mbirum diine la, am ci ñoo xamante ni dañ ko wékk ci wàllum science.
Fii di taw.
Ndeye Mbossé Sy ci leeral.
Fii ci Sénégal dinañ faral di gis fii di taw te fële du taw. Imam Ismaïla Ndiaye nee na loolu mbirum yàlla dong la.
Waaw, ci lislaam moom mën nañu jàpp ni lépp luy am muy phénomène, moo xam naturel la wala lu ñu xam scientifiquement prouvé, am na lu ko mën a firndeel ci diine, ndax jullit bi dañoo bëgg dundam mu lié ko ak pas-pasam, mu lënkale ko ak diineem. Jàng nañ ci xadis yonent bi ne ci yonent bi nettali ne niir mës naa tiim toolu benn waay, ñu dégg ñu naan tawal ci toolu diw sàngam. Bi ñu laajee ndekete waajooju bu mësaan bay ba mayam ñor, da koy xaaj ñett, saraxe benn bi, delloo benn bi ci tool bi, jox benn bi njabootam. Alors ñett yooyu nag, loolu tax na yàlla suñu borom jagleel ko taw. Kon bu ñu gisee muy taw fii du taw fële, mën nañu jàpp ne explication religieuse mën naa am foofu.
Science moom di ci andi beneen gis-gis, moom nee na nu niir yi di nekkee rekk la dépendre.
Yenn ci niir yi danoo xaw a dañuy faral di muur asamaan si yëpp. Yenn ci niir yooyu moom la ñuy woowee des nuages stratiformes, dañuy xaw a muur asamaan si yëpp. Am na ci yeneen niir yoo xam ne nag mën nañ nekk ci benn zone kese, moom yooyu des fois seen extension verticale mooy gën a am solo. Niir yooyu nag mën nay faral di taw daanaka booru Hann Maristes, te boo demee ba ci Patte d'Oie doo fa gis taw. Xeetu niir yooyu noonu bu amee nag yenn saa yi mën na am aspect boobu ngay ñuy waxee muy wàllu muy taw fii te du taw fële.
Mbirum yàlla wala science, lépp lu ci mën a nekk nit ñi di ci bàyyi xel bu baax, te ku ci nekk ak ni nga koy jàngatee.
Ndeye Mbossé Sy, ku ne nawet ne sibiru, te sibiru ku ne xam na ni li nga xamante ni moom la ñu war a def ngir fegu ci, faaw nga jëfandikoo sànke bu ñu nàndal. Loole nag ñu bari ci askan wi ñoom jàpp ni xam nañu ko, waaye duñu koy jëfandikoo. Am ci ñoo xamante ne nee nañ ñoom ventilateur ak climatiseur la ñuy jëfandikoo ngir dàq yooya. Ñu teewlu Alioune Diouf, moom médecin la, wax na nag anam yi nga xamante ne noonu la ñuy def ngir di gën a ñaax askan wi ci wàllu sibiru. Bintulum Modou Gueye.
Saa su xel yi dem ci sibbiru, médecin bi di Alioune Diatta wéy di dànkaafu askan wi te di leen ñaax ñuy fanaan ci moustiquaire imprégné.
Moustiquaire imprégné dafa am njëriñ, surtout si jigéen ñu wérul yi ak xale yi ndaw yi ñuy door a judd ba am 5 at. Looloo tax nag programme national de lutte contre le palu quand même jàppale na OCB yi Ak ministère de la Santé pour quand même nit ñi mun a fanaan si moustiquaire imprégné. Le paludisme fu mu nekk ni biir Dakar ak inondation yi ak dëkkuwaay yi yooyu ñu ngi fi saison bi yëpp. Looloo tax sax ñun suñu sensibilisation day commencer janvier ba année bi yëpp jeex.
Ñu bari ci askan wi ngir fàggandiku ci matt-matt yooyu tàmm di fanaan ci suufu moustiquaire imprégné.
Saa yi su nekk sama njaboot ci la ñuy man ci biti laay tëdd sama perong bi teg sama lipp ko fa benn bi protéger ko muur lonk ci bunt bi.
Man si moustiquaire lay fanaan depuis bi ma amee doom ba léegi nag. Avant daaw bëgguma ko woon, mais bi ma amee tout tànk après si la ma conditionné ma si fanaan.
Am si ñoom ñoo xam ni duñu fanaan ci moustiquaire ndax am nañu beneen moyen.
Non, du ma fanaan ci moustiquaire. Sama néeg amul yoo quoi, franchement. Ci clim lay fanaan franchement oui.
Waa ji moom di fësal nakaram, lim ñu xamal mooy ni moustiquaire yi dese nañoo baax.
Moustiquaire rek li ma jaaxal ñëpp ñu naan moustiquaire imprégné, surtout yi ñuy jaay si mbedd yi et tout ça dañu naan imprégné la, mais moustiquaire yooyu c'est pas imprégné parce que da ngay fanaan si moustiquaire bi nga gis ne yooyu ñu ngi taxaw si kaw moustiquaire bi.
Fanaan ci moustiquaire imprégné doon lu mënta ñàkk ngir xeex sibbiru, te nag warul yam rekk ci période nawet gi ndax sibbiru day am ci at gi yépp.
Xoddeeku balaa ngay lakkale bintulum daañu wax ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak xaatim gi nga xamante ne dox na ci diggante Télévision Futurs Médias ak waa UNICEF. Li ko waral nag jëm na ci xeex ndeeteelu jigéen ñi ak tout tànk yi. Loole nag mu nekk loo xamante ni kon TFM am na ko gannaaw ab appel d'offre boo xamante ni UNICEF mi ngi ko doon def. Ci loole nag daañu amal ay reportage ak ay magazine yoo xamante ni daañu ko jaarale fii ci Télévision Futurs Médias. Aminata Mbari Sow.
Signature convention bi mu ngi am diggante UNICEF ak waa Télévision Futurs Médias. Xaatim gi dina yombal UNICEF ci ñaax ak xamal askan wi njariñu OMD 4 te mu jëm ci wàññi bu baax ndeeteel jigéen ñi ak tout tànk yi.
Gouvernement du Sénégal, ministère de la Santé taxawal nañ li ñuy wax plan d'accélération de la survie de l'enfant, muy benn plan boo xam ne dañ koo lal pour d'ici 2015 ñu mën a sauver li ñuy wax la vie de 10 000 enfants.
Télévision Futurs Médias nag moom moo daal di gagné appel d'offre bi nga xam ni waa UNICEF defoon nañ ko ci ay médias publics ak privé.
Benn ci critères yi mooy il faut nga nekk un média boo xam ne yaa ngi installé wu ci réew mi régulièrement, nekk un média boo xam ni am nga benn envergure bi aussi au niveau national, parce que dañuy soxla li message yi ñuy jàllale mu ñu mën a egg lu ñu egg vraiment ci askan wi. Beneen bi ci topp mooy aussi ñu am ay équipe yoo xam ni dinañu mën a ay équipe ak un média boo xam ni dina offrir une tribune boo xam ni li nga xam ni moom mooy problématique yi ñu doon wax sànq, muy wàllu wér-gu-yaramu xale yi ak yaay yi, ñu mën cee def ay émissions yoo xam ni dina amal njëriñ askan wi.
Maa ngi rafetlu vraiment démarche boobu. Dina tax suba muy état bi ak ñi nga xamante ni du ñuy sax état, secteur privé bi, dinañu maanaam gën a dugal seen loxo bu baax ci yoon bi nga xamante ni, en tout cas teg seen tànk ci yoon bi nga xamante ni UNICEF tracé na ko.
Lu toll ci 9 reportage, loolu lépp lee dañ ko def ay reportage jàllale ko ci Télévision Futurs Médias. Njiitu groupe Futurs Médias kontaan loolu ci convention bi ñu signé ak waa UNICEF.
Mu des reportage yi ngeen di def, émission yi ñuy def, magazine yi ak ñoom seen, loolu dafa war a nekk ay production de qualité.
Aminata Mbare Sow, ci wér-gu-yaram sax la ñu def gëstu, waaye bi yoon ci wàllu autopsie la. Autopsie nag nekk loo xamante ne ab matukaay la, dañu koy def ci kaw ab néew boo xamante ne dañoo am njort ci anam yu mu faatoo. Autopsie kan moo ko war a def? Waaye liñ ci jàpp rek mooy autopsie léeg-léeg mu jur coow, waaye léeg-léeg tamit yoon dina dal ci kaw ñi nga xamante ne dañu koy def te sàmm ñu tëralin yi. Moo di gay leen ci àndal ak Youssou Baro.
Autopsie mun nañ ko jàpp saytu ci wàllu wér-gu-yaram wala ci wàllu science ngir xool ak nit koo xam ni dafa gaañu ci anam yoo xam ni dafa daal di lëndëm. Mu nekk loo xam ni day tax ba way l'enquête kat yi gën a mën a leeral nit ki ci yan anam la génnee àdduna.
Si yoon a koy sàkku, ndax bu nit génnee àdduna ci ay anam yoo xam ne leerul wala xalaat nañu ne dañ ko boom wala yu demee noonu, yoon la ngir ñu def liggéey bu mel noonu.
Daal di jubal ca morgue bu hôpital bu Grand Yoff. Ci salle bi nag dañu bés bu nekk dañu fiy saytu ay nit ñoo xam ne ni dañoo génn àdduna ba noppi.
Dañuy xool yaramu nit ki, donc dinañ xool ci biti pour xam ndax am na ay gaañu gaañu, dinañ xool tam ci biir.
Bokk na ci li ñu koy defee ubbi seen yaram, xool seen xol ak seeni xëtër, waaye tamit xool lépp loo xam ne organe la ci ñoom.
Dinañ ko xool ak suñu bët, dinañ Jël ay li ñuy wax prélèvement tam, maanaam sàkk ci tissu yi pour analyser leen, pour xool ba xam lan moo waral cër yooyu am ay gàllankoor ba andi nit ki mu gaañu.
Mu nekk liggéey boo xam ne ci gis-gis gu mucc ayib la, ba tax askan bi samp laaj ne lan moo waral lu ci ëpp muy jur coow.
Bon, nga gis ne aussi tamit médecin bi day daal di délivrer benn certificat de genre de mort, dem ñu def expertise ci beneen médecin boo xam ne bii c'est son collègue, mu daal di koy démentir, wax leneen.
Ñàkk sàmmonteeg sa àqu liggéey wala ñàkk sàmmonteeg waat gi nga xam ne la ñu defoon, lu ci mënta am yoon moom mu ngi taxaw ngir nag képp koo xam ne daal di nga koy jàdd mu jubbanti la.
Bu fekkente ne aussi dañu ci defar yoo xam ne wuyoowul ak li nga xam ne mooy dëgg bi, loolu faux la rek. Donc comme faux lay doon aussi, ah ki ko defar ku ne aussi ak ku mu mënta doon, yoon rëbb na la.
Sunu bésu tey, autopsie nekk na genn saytu goo xam ne ni moom rekk li ñuy jëfandikoo ngir am ci anam yu leer waxtu wi nga xam ne waaye tamit li nga xam ne moo faat doomu aadama bile.
Xibaaru tàggat yaram yi ca Mbour la ñu jëm, wax nag ci discipline sportive yi. Foofee daanaka bu ñuy amal ay jongante, askan wa nag ñooy ñëw ca stade ba bari fa lool di leen jàppale. Kon loole bokk na ci li leen di dooleel. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo jiite service départemental bu sport ba foofee ca Mbour di Tigida Camara, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Sport bi wax dëgg yàlla ñun nag ñu ngi ciy sant ndax ci football bi première division, Stade de Mbour ma nga fa, Touré Kunda ma nga fa, Jàmbaar mi ngi fa. Bu dee handball bi am nañu Stade de Mbour en fille et en garçon, jigéen ak góor. Mbour basket ci jigéen ñi aussi ñi ngi ci basket bi, championnat élite bi. Karaté, judo ak ñëpp ñi ngi dem di compétir, di ñu indil ay médailles, médaille d'or, médaille d'argent, médaille de bronze. Kon ñu ngi koy sant yàlla di waxi tamit ni infrastructure bi dafay tax ñu gën a yokk, ñu gën a góorgóorlu.
Ci football lañu ko jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Ndiaye Soirée. Moom nag ñooñee boo sàgganul kon duñu bokk ci jongante bi nga xamante ni jëm na ci Champions League ba foofee ca réewi Tugal yi. Li ko waral nag bokk na ci seen équipe boobee nga xamante ne dafa daal di nërmelu ci kanamu FC Porto. Loole nag benn bal ci dara. Ñuy am yaakaar nag ne waa Lillois yooyu daañu jël raw gàddu gi ci jongante bi nga xamante ni jëm na ci match retour bi. Leeral yeeg Abdoul Aziz Kane.
Idrissa Gana Gueye ak Pape Ndiaye Souaré mën nañ bañ a jouer Ligue des Champions ndax Lille waaye dañoo ñàkk ci seen dëkk ci kanamu équipe bi di FC Porto, score bi nekk 1-0. Ñaari gaynde nag nekk titulaire janook ak équipe bu Porto boo xamante ni daa wone maîtrise collective. Défaite bi nag wàññi na chance équipe bi di Lille boo xamante ni nag war na def exploit ci match retour bi ci stade bu Dragao. Beneen gaynde tamit mën na bañ a jouer Ligue des Champions, Ricardo Fati la, moom nag léegi la ñëw ci équipe bi di Standard de Liège. Équipe bi nag dafa ñàkk ca dëkkam ci kanamu équipe bi di Zenit Saint-Pétersbourg. Booy xool nag match aller barrage Ligue des Champions mën nañ ne baaxul ci gaynde yi. Sadio Mané ak Red Bull Salzbourg rek ñoom ñoo ci gagné. Demba Ba ak Besiktas dañ def match nul ci kanamu équipe bii di Arsenal. Gaynde yi yëpp nag di leen am occasion defaruwaat semaine bii di ñëw ci match barrage retour yi.
Abdoul Aziz Kane ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñu ànd yër li yéenekaay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kuy jàpp jaan doo faale jiit. Macky Sall nee na ku jëg politique gi fi nekk di balballoo ko fa gub dënn yëngaluñu ko. Wax jànge ci Observateur, ay jege ñaaleem la ko wax. Wax ji dox ba yegg ci gaay yi ABF yi. Bil journal bi talaata ci ngoon, yéenekaay bi ñu réunion la amal séq ko ak kilifa yu nekk ci gouvernement bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ma nga woon ca ndaje ma. Mbaye Ndiaye ma nga ca woon, Abdoulaye Daouda Diallo, Mary Teuw Niane, Abdoulaye Diouf Sarr, Mame Mbaye Niang, Mor Ngom, Benoît Sambou, Youssou Touré, Yakham Mbaye, Mahmoud Saleh, Luc Sarr, Abdou Mbow, Moustapha Diakhaté, Farba Ngom ak Thérèse Faye, ñoom ñëpp nga woon ca ndaje ma toog ne xiim ne xeram di déglu Macky Sall muy wax bay lox. Wax na ci mbirum Bassirou Faye di étudiant bi doon laaj bourse te ñu mujj ko jox bal ci bopp. Macky Sall ne loolee fu ñu dem danañu ko leeral, dem ca ba jeex, ndax du nangu meneenum Balla Gaye di am ci réew mi. Étudiant bu ñu fàtte yi fi di mujj fenn. Topp gi ñuy topp teranga julewul, Macky Sall ne loolee du ko bàyyi gannaaw, mën naa may lu ne ñu def ko. Ku mu neex mën nga ko wax lu la neex, du la faale, du la tontu, ndax amul jot gi ne bu bëggee tontu ku nekk Sénégal ci boppam lay tardel. Waaye nag traque des biens mal acquis di topp gi ñuy topp teranga julewul du ci dellu gannaaw, du ci yox yoxe, te it ma ngay dànkaafu gaay, ndax nee na du may kenn kanamok muy dikk di ko wax waxi Pénale. Ndiaga Ndiaye bu Observateur nañu ci journal bi ci la ñu ko nittali ci ndajama, nee nañu ko Macky Sall ba mu nuppee ci loolee ca la dal ca waa Parti démocratique Sénégal, ndax nee na ku jëg politique gi fi nekk xamuñu xàmmewuñu, une opposition sans loi ni foi, ñoom nag mënuñu koo yëngal te lu mu bëgg danañu ca dem. Bu dee guerre rek la ñu bëgg, genn bu gàtt genn bu gàtt a koy faj, jug leen jàkkaarloo ak moom. La Sénégal nañu Macky Sall xam bu nay gaayam doj ji leen ñaax leen bëgg ñu dal ci kaw Parti démocratique sénégalais. Li leen Macky Sall wax mi ngi ci xët u njëkku laas, nee na leen liggéey naa fi lu ne fàng ne gëmub jën, défendre leen côté bu coow jëpp. Enquête dina kay mel na ko naan ñu ci nguur gi ndax bu ñu bëggee jàmmaarloog waa Parti démocratique Sénégal dinañu gis ñu jàmmaarlool, nee ña ci biir parti ba ñoo ngi ciy jafe-jafe jamono ji wute wuñu ak ñu sël mu jëmale kaw. Yéen kaay bi dañu jàpp leen Karim Wade ma nga ca loxo yoon, ñu naan ko yaa jël ak jëloo teraanga julew la ñu koy toppee. Babacar Ndaw ma nga ca loxo yoon, escroquerie foncière la ñu koy toppee. Samuel Sarr dóor nañu ko mandat dépôt démb, moom it offense au chef de l'État la ñu koy toppee. Populaire nañu tuuma yi ñu gàll ci ndoddom romb na ko, dañu ko gàlli tuuma ba mu dis gann, ñu dóor ko mandat dépôt jàll la ci Rebeuss. Samuel Sarr ak la ñu koy toppee nii tuuma, journal bi nañu offense au chef de l'État la, diffusion fausse nouvelle, sape morale population ak trouble sécurité publique. Waaye Samuel Sarr démb ci kanamu siis ba, populaire nañu njàmbar gu mat sëkk la ca wane ne yoxu yoxewul te it waxam ja delluwu ci ginnaaw benn yoon. Li mu leen wax moo di li ngeen may toppee maa ko def maa ko wax. Observateur nañu ci tubaab yu leer la leen ko wax, j'assume tout tout googee. Yéen kaay bi nañu moo ko nar a jural nag 5 ati kaso. Sud Quotidien nañu Samuel Sarr ma nga Rebeuss fekki na fa Karim Wade, moom nday mbil ji Samuel Sarr ni ñu ci yéen kaay bi otage Macky Sall la. Maître Sidiki Kaba jëwriñ game wàllu yoon ne ñu li ñu war a xam moo di Sénégal dëkkub yoon la, lu dul yoon duñu ko fi bàyyi mu jàll. Ci la Sénégal maître Alaaji Amadou Sall di avocat Samuel Sarr nañu fa ba mu jàkkaarloo ak siis bi moom Samuel Sarr li ñu koy wax ne moo ko bind ci Facebook am, Samuel Sarr weddiwu ci dara. Ci Direct Info Samuel Sarr dëggal fa wax ja ba nuppi nag ne ñu ci xët u njëkk journal bi li ma leer te leer moo di Macky Sall mooy ki ma jël, nguur gi fi nekk ñoo ma enlevé. Libération nañu waaye am na leneen lu ci am loo xam ne waxuñu ko, ndax Samuel Sarr ak relevé bancaire bi mu siiwal logo banque ba fa nekk, banque boobee 8 fan ci weeru juin atum 2007 ci la banque ba gëj a dox, banque ba amatul. Waa division investigation criminelle Libération nañu dugg nañu ci yëf yi. Ci yëf yooya ba tey Walfadjri ci la xëy ak Samuel Sarr may xam ne ci xët u njëkk wa ne ñu amu ci xel yaar, li mu jàpp te gëm ko moo di nguur gi fi nekk ñoo ko enlevé, te li mu waxoon du ci dindi lu toll ne tarfatal ay ndi. Tey la ko gën a wax, Macky Sall ngi toog ci alal judul jeex, te ci atum 2000 ci luyaas la nekkoon, te luyaas boobee bu weer masaana dee laata mu koy fay dana warte warte fu ne fu ne mu kaajëri fa ngir am lu mu ko fayee. Ma fay loolee foofee taal leneen mu di li ci sunu lamp mi xëy dem ci diwaanu Pikine ak mbër yi fa nekk ak ni ñu wane seen bopp, ñii dañoo dox ñii doxuñu. Ca ña dox yéen a kaay bi dañu Ama Baldé la ak Boy Niang numéro 2 wane nañu seen bopp. Eumeu Sène yéen a kaay bi dañu dafa wàcc aw yoonam. Modou Ndaw Tyson moom journal bi ñu demul dikkul dafa far ngiro, promoteur ngi boo xam ne bu ñu ko jàppalewul dana ngiro, mu di Assane Ndiaye mi CNC bi acc 3 at. Sunu lamb di laaj ndax ni ñu def ak Ama Baldé defoon kook Boy Niang defoon kook Tyson di woyofal yëfi ndax duñu ko def ak kii di Assane Ndiaye. Aziz Ndiaye di promoteur nañu ci Observateur lamb ji ay promoteur la soxla waaye du ay sanction. Beneen promoteur di Prince nee na dana bind ab bataaxal yóbbul ko waa CNC ngir ñu baal ko. Ngagne Diagne ñu ca CNC ba ku bëgg ñu baal la am na foo mën a jaar. Assane bu bëggee dellu si ci lamb ji na jaar foofee. Bécaye Mbaye ba tey joxe ci xalaatam, la mu gis moo di CNC bi daf ca waroon a boole yërmande. Ceex na ko mel ne ku koy tontu moom Ceex na ko ci Observateur nee nag yërmande bu ñu ko dugalul woon ci mbiri Assane Ndiaye, bu ñu ko daanee ba bàyyi ko Assane dootu tëggati lamb ci àddunaam.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina dellusiwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg kóolute gi.